Nag gannaaw ba leen ko yëgalee, dem nañ fa nemmeeku ko, xam ne ni nag daañu def matuwaay yëpp ngir remplacer boobule pièce ba jot ni tee nag France daal di xëddeem. Loole nag jur jafe-jafe lu jëm nag ci wàllu paj mi, ndax bari na malade yi nga xamante ne ñu ngi nekkoon di leen faj, jamono ji mënatuñ ko. Tax na sax ñu daal leen woowaat ngir rek ay consultation. Raf ci dolli, du benn malade bu yees bu nga xamante nag waa kër docteur boobule mën nañ koo jël, ba tax ñooñee mën ñu jotee ci wàllu paj. Situation bu ni mel nag doon lu ñu mën a regretter lool, ndax ay bakkan xaj na si. Waral ñoom ñooñee di artu jëmale ci ministre de la Santé mu yey yàbbi ci bile jafe-jafe ngir rek ñu mën cee indi saafara nu mu gën a gaawee.
Ñu dem diwaanu Sédhiou, wax ci 400 ndaw yu camp d'immersion bu entrepreneuriat agricole bu domaine agricole bu CFA. Ñoom ñi leen nag dañoo mer ba futtu. Li ko waral moo di dañ leen na xamal ni seeni ay contrat dafa jeex. Ñu jàkkaarloo nag taskatu xibaar yi ni ki tey ci suba ca direction bu domaine agricole communautaire. Yooyu leen ndaw la ñu daal di xamle mooy ñoom dañu leen a tànn ngir ab projet. Diir bi nag 5 weer la, te la ñu leen digoon moo di dinañu recruter ci ñoom lu tolloog 250. Ñu daal di sàkku nag ci njiitu réew mi mu àddu jëmale ci wàllu wi. Ñoo andu ceeg Mohamed Ba.
Suñu yéene wu ëllëg xeeñagul neex. Dañu libéré ne ñu dem leen ngeen toog. Ñun si toog lañ jógee, sëñ bi, mënuñu delluwaat ci toog, parce que doo leen jël, former leen, bàyyi leen noonu dans le rade comme ça. Xam nga loolu du yoon. Léegi ñu ne ñoom si 400 dañuy def 250 sélection. 250 sélection boobu mbir la boo xam ne wax wax la rek. Ñu ne 100 yi des dañ leen di suivre accompagnement, 150 yi des dañ leen di accompagner. Mais tey 250 yi promettre ñu leen sax recrutement. D'ailleurs ki nekk ci biir, directeur bi ñu nekkal fii si DAC bii nii, moom amul sax ambition boobu noonu pour defal ñu recrutement de 100 personnes, parce que amul mën-mën bi. Macky Sall dañ koy ni mbirum réew boo koy dénk ab nit, da nga koy dénk ki ànd ak compétence bi. Du question dañ ñàkk de, waaye dañu bëgg a defar suñu Sénégal. Waaw, xoolal 400 jeunes yi, 400 hectares mbokk lañ la bayal sa waay. Lu tax ñun mënuñoo tekki te suñu bayu bopp la? Maanaam golo di béy baabu dundee lañ ñu fi bëgg a defal. Loolu duñ ko nangu. Ko nangu tey.
Directeur bu DAC bu CFA moom indi na ay leeral jëmale ko ci ndaw yooyu le. Aliou Sow, li mu daal di xamle mooy amatuñu lu ñu leen fayee. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, DAC weer bu nekk doon na génne lu tolloog 32 million, ndax ndaw bu nekk 80 000 francs la ñu la doon fay. Aliou Sow di ci rax dolli nag ni bu ñu bayee ba jaay ba noppi, xaalis bi dañu koy dugalaat ngir daal di gunge yooyu leen ndaw. Rax ci dolli am ñenn ci ñoom ñoo xamante ne dinañu leen recruter. Ñu déglu ko.
Commencé contrat 4 mois la ñu signé woon ak ndaw yi. Ñu ko signé, yaakaar naa ne lépp lu ñu waroon def nañ ko ak ñoom. Weer wu ne, ndaw bu ne waroon nañ ko jox 16 000. Budget bu ne 400 jeunes, bu leen calculer 32 million lañ doon. Te yaakaar naa ne amaluñu kenn fii dërëm, kenn waru leen. Maanaam une fois que dem nañu ba mbay mi sotti, ñu góob, bojj, def ko ci saabu, dañu woo, danañ leen waar ñoom ñëpp, ñu ne leen kat lii ngeen am. Alal jooju nag la coordonnateur waxoon ne dañ koy jëlaat, du leen ko delloo, mais dañ koy jëlaat ci teewaayu ministre bi, ñu defaat ko ci biir mbay mi. Ñu jëlaat, waxoon na ba dem 250 ndaw ci sur la base de critères bien définis, maanaam bëgg liggéey, jàmbaar nga, xam nga li ngay def, te nangu nga tamit lu ñu leen teg, charte yu ñu leen teg. Ndaw daal ndaw.
Ndeye Dimet, sa jàngat ci explication directeur bi.
Ah waaw, explication directeur bi de dafa tënk lépp, parce que xam nga bu ñu waxee dagg rek, xel yi day dem ci promesse yi nga xamante ne ni président Macky Sall defoon na ko bi mu jël réew mi. Parce que 2012 waxoon na 500 000 emplois, 2019 mu wax 1 million d' emplois. Tey bu ñu doon def l'état des lieux tey, est-ce que sax créé na 300 000 emplois yoo xamante ne ni yu dëgër la? Parce que am na ci ay emplois yoo xamante ne ni c'est des emplois temporaires yoo xamante ni bu suba mën nga utiwaat liggéey. Comme situation yi nga xamante ne ni jeunes yi moom la ñuy expliquer. Am na tey ay structures yu ñu fi tegoon, des gouffres à milliards. Tey est-ce que def nañu l'état des lieux? Est-ce que def nañu évaluation pour xool projet yooyu ñu tegoon fan la toll ak fan la tolluwul? Yaakaar naa ne defuñu ko, parce que am na fi ay structures yu bari yu juddu woon, yu ci mel ni ay ANPEJ, yu ci mel ni ay kuréel yoo xamante ni dañ ko créé woon pour utal ndaw ñi xëy. Bi ci mujj mooy DER, nga xam ni président Macky Sall ñu ngi doon annoncé ni dinañ ci dugal lu tolloog 100 milliards ci suñu xaalis. Tey soo demee Pikine gële ci banlieue bi, am na ci ndaw yoo xamante ne nii ba ñu déposé ngir am financement, kenn xamul kañ la. Te ba léegi si jotuñu financement. Donc encore une fois, problème bii nii dafa ñëwaat dabaat encore le président Macky Sall, mi nga xam ne nii boobu ba léegi nit ñi ñi ngi laaj xaalis bu bëri bi nga xam ne nii dañu wax ni def nañ ko ci xëy ndaw yi. Ana fan la jaar?
Et justement, en parlant de xaalis, Mansour, dafa mel ni bërëb yi war a jox ndaw yi xëy sax, ñoom amuñu xëy na doole wala xaalis bu ñu fay ndaw yooyu ba mën leen téye.
Échec. Waxu directeur bi nii, sama yaram bi sax doonoon daw. Vraiment échec.
Dafa échec lamentablement. Ay ndaw yu nekk di liggéey, nga di leen fay weer bu nekk 80 000, ñu produire mboq. DAC la, domaine agricole, domaine agricole communautaire. Mais est-ce que mbay dong moo fa nga nekk sa vision? Ana élevage? Ana beneen mbay? Ana espace bi? Lu tee nga def ko deux parties, di bay noor, di bay nawet? Pourquoi mboq dong? Ana transformation bi? C'est-à-dire que xale yi, li ñu bay, mboq mi ci gën a ñàkk solo. Est-ce que xam nga ngooñu mboq ñaata lay coûter jamono ji camion bi? C'est-à-dire que manque de vision la. Ndax mënuñu koo jox nit. Yow ngay wax benn budget wu di liggéeyloo ay 100 xale, salaire wu 80 000, di wax ay budget wu 30 millions mu ngand ci yow. 30 millions day xaalis ci lu toll ni DAC. C'est-à-dire que manque de vision bu gouvernement bi la. Tey ndaw yii fii ñu nekk nii, mën nga leen a soppi ñoom ñëpp ñu nekk ay chef d'entreprise. Mën nga soppi ci ñoom ay commercial pour ñu jaay mboq mi. Mën nga sabab ci ñoom ñuy am relation ñoom ak commerçant yi, ñoom ak yenn boulanger yi koy soxla, am sax ñenn ñooy tàmmal ñuy participer ci ay foire, di yóbbu ay saaku, jël seen pourcentage. Mais waxuñu la doo nga jëlee soppi leen ay mbindaan, mais nga def leen ay chef d'entreprise. Mais di estimer, di naw benn budget 30 millions et puis nga ni mënatuñu leen a fay, dañuy bàyyi. Tey yaa ngi tiim ay junni hectares yoo xam ni lépp ngooñu mboq la, gi taxu mboq. Moo tax est-ce que directeur bi xam na li tiim? Est-ce que xam na li muy wax? C'est-à-dire que gouvernement bi, seen projet yooyu, ay DAC, ay Prodac, ay nangam, nañ ko nangu ci kanam askan wi, dañu ci échoué. Politique emploi des jeunes dañu ci lajji. Salaire yu 80 000.
Ci Beneen ndaw Mansour la ñuy wax, moom nag jaloore la def, mu jël prix concours 2021, lauréat bi di Mouhamed Mbougar Sarr.
Yokku ndóol.
Moom nag ab téere la bind dippee ko La plus secrète mémoire des hommes. Muy kon lauréat bu njëkk bu tukkee Afrique subsaharienne, waaye itam doon lauréat bi gën a néew ab ay at laata wala ginnaaw Patrick Grainville mi ñu primé woon, mu amoon 29 at. Loolee ci atum 1976 la woon. Ñu dellu kii ci jaar-jaaram ak Safiatou Bandiaye.
Ñu récompensé ko ngir ñeenteelu roman bi mu dubbee La plus secrète mémoire des hommes. Doomu Sénégal bi di Mamadou Mbougar Sarr nekk écrivain Afrique subsaharienne bu njëkk boo xamante ne rek moom la ñu jox raaya Goncourt, muy bi gën a am dayo ci prix littéraire français yi. Mu ngi juddu ci atum 1990, di doomu médecin, yaroo ca Diourbel. Ñu ràññee ci moom nag élève bu takke woon loolu, tax ba mu jotoon a dugg ci école prytanée militaire laata muy dem rek classe préparatoire ca France, daa di mujjee école haute études en sciences sociales ca Paris. Foofu sax la commencé doctorat en lettres. Mu nekk lauréat bi gën a nekk xale depuis Patrick Grainville ci atum 1976, ci prix bi mu jël ci premier tour bi ak lu toll ci 6 voix ci 10 yi nekk ci jury bi. Ñu jotoon ko primé nag ci trois romans yu jiitu bi. Moom Mouhamed Mbougar Sarr kon nag atteindre na ak roman bi di La plus secrète des mémoires des hommes fi gën a kawe ci wàllu.